Jërëjëf xarit yi ak mbokku auditeur u Zarak Vision, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax a baax, di am contentement bu mag ak mbégte. Maa ngi naan auditeur sax, téléspectateur u Zarak Vision, di am contentement ak mbégte. Tey bu ngeen ñu gisee fii tey ci Rescafé, ñu seet si Mbaye Diouf, le grand champion. Mbaye Diouf ndaanaan la ci làmb, defe naa kenn dootu ko présenté ti ahlu làmb, ndax mbër la boo xam ni ñi fi dégg titre roi, mën naa wax ne ñaar ñi bëri na ak ñoom, daanante kenn ki Yàlla xañ ko ci, ku ci mel ni Balla Gaye 2 ak ku ci mel ni Eumeu Sène. Jaar ak ñoom ci mbapat, ci surtout Eumeu Sène am fu mu jaar ak ñoom. Tey ñu fas yéene ko dalal fii ci Rescafé ak Zarak Vision. Mbaye Diouf, ñu ngi lay nuyu. Firial Café mu ngi noonu kon. Firial Café Presse, kon fi lañ ko dalal tey, ñu fekk fi tey. Mbaye, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, Touby, ñëw nga sama place tey, mu doon lu ma kontaan parce que maa ngi nuyu yëpp d'abord, di nuyu Sénégal yëpp, ah, bàyyiwuma kenn, monde entier tout maa ngi leen di nuyu tamit. Bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag fi nga xam ne moom laa fa laa dëkk, muy Refane. Di nuyu waa Refane ñëpp. Bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Waaw, parce que ku lim moom da ngay juum. Mais comme fa la sama lépp nekk nag, il faut ma leen di nuyu bu baax. Comprendre nga? Rawatina nag fii may liggéeyee di fi yëngatoo, muy Presse Café. Muy Firial Café. Firial Café Presse. Firial Café Presse, maa ngi nuyu ñëpp, ah, bàyyiwuma kenn ci kaw ba ci suuf. Ñëpp, bàyyiwuma kenn. Comprendre nga? Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di la nuyu bu baax tamit.
Waa ziar la, kontaan ci yow bu baax a baax. Mbaye Diouf, fan la doore ci làmb, fan la commencé ba agsi fi mu agsi tey, ba bëre ñaari ñoo xam ne dégg nañ titre roi des arènes, nga bëre ak ñoom? Mbaye, fan la jógee ci histoire làmb?
Mbaye, histoire làmb, ku ne xam na ne histoire làmb balaa dara xew, suñu la xamee ci lamb dëggantaan, waxuma ay xamantu, mais su fekkee dañu xam, dañ la xam ci lamb dëggantaan, mbapat moo tax. Parce que boo xoolee man balaa may ñëw arène, dama siiw mbapat. Balaa may ñëw arène, li ma bëre ci mbapat mënuma xam ñaata combat la. Muy sa gox boobu li ma fa bëre bari na trop. Muy Caaroy Géej, Lamsaar. Foofu yëpp bëre naa fa. Pikine, Ñetti Mbaar, Gore, bëre naa fa.
Gore, Ousmane Diop ba.
Fu ma bërewul presque amul. Géejawaay bëre naa fa mbapat. Fu ma bërewul mbapat daal daanaka amul quoi. Fii nii ci Dakar.
Waa ñu gis ne tamit mbapat yu jëkk yooyu daan am léegi dafa raar, ndax léegi mbapat amatul. Est-ce que léegi Mbaye, mbapat boobu ñàkk am comme ni mu daan amee, est-ce que du xaw a noyé tuuti tuuti mbër yi nga xam ne ñu ngi génn? Parce que da ngay gis mbër yoo xam ne da nga xam ne ñii seen bëri bundul te dañ leen di tudde ay champion, bokkuñu génn jaar-jaar. Lan mooy différence bi? Yéen
Waaw, xam nga tey làmb dafa doon milieu bu doy waar. Parce que boo xoolee, boo loo jàngul mënoo ko tari. Te xam nga suñu genre yi dañu mbapat lu bëree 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 bëri. Daane mbër côté bu ne. Comprendre nga, mbër daane la côté bu ne tamit, parce que ñaar yooyu am. Da ngay daan, ñu lay daan mbapat.
Dëgg la.
Da ngay daje koo xamante nii ndeysaan doo ko xam, du ngeen xamante, mais wenkeer lay nekk.
Dëgg la.
Yow tamit moom du la xam. Du xam ne yow wenkeer nga. Su ngeen dajee nag ci mbapat, maanaam day doon bëre boo xam ne bëre bu doy waar lay doon. Moo tax boo amee lu mel noonu, maanaam bëre ko, bëreeti ko, bëreeti ko. Ah, bu yàggee nag da ngay am bëre. Bëre day nekk sa yaram.
Waaw, nga door ci mbapat ba Yàlla dugal tamit nga dugg ci arène, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. Damay lim nag ñaar, ndax defe naa ni làmb moom suñ koy wax, plafond bi mooy roi des arènes, mais nga bëri ñaar ñoo xam ni dégg nañ roi, ku ci mel ni Balla Gaye 2, ku ci mel ni Eumeu Sène, nga daananteeg moom, nga daananteeg Eumeu Sène, daananteeg ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Mais ginnaaw ba nga bëreeg ñoom ba ëgsi fi nga ëgsi tey, Mbaye Diouf fan la tollu jamono ji ci làmb?
Waaw, Mbaye Diouf fi mu toll ci làmb mooy comme ni làmb di déroulé rek. Parce que boo xoolee làmb ji léegi, maanaam nekk na milieu boo xamante nii tey, ñi nga xamante nii dañ fee def dara. Ñi nga xamante ay mbër lañ carrément. Mais boo xoolee tey am na ñooñ dañ leen teg loxo. Mais am na ñoo xam ne fi ñu yegg si kenn tegu leen loxo, ñoo fi reyante ba yegg si fi. Mais am na ñoo xamante ni dañ leen teg loxo. Tey jii tey bu sa làmbu xawee sooxe tuuti nag, maanaam dafa baax ñu teg la loxo. Xam ne yow ndaanaan nga, xam ne yow tamit def nga fi lu ne. Comprendre nga? Mais bu fekkee ni maanaam da nga di vainqueur ba pare, gars yi xaw laa xooj tuuti, day xaw a doy waar. Day dem ba découragé, day ñëw. Day dem ba maanaam làmb dootoo ko bëgg sax bu baax. Parce que da nga ciy am déception yoo xamante nii mooy loolu quoi. Mais nag ñi ci làmb yi nga xam ne dañ la xam ne ci làmb, nga xam ne ñoom doxal làmb moo leen tax a jóg. Ñoo war di gëstu. Comme sama genre yi. Comme ñoom Issa Pouye.
Dëgg la.
Comme ñoom Zos. Extra ñeneen ñeneen Bac Seras. Comprendre nga? Parce que bari nañ.
Ay Balla Diouf, mën nga lim ñëpp.
Ay ñoom Balla Diouf.
Te ñëpp a ngi fi. Te dara jotu leen.
Dëgg la.
Leen doo nga leen jot de mooy ñu ñàkk am ay combat kese.
Dëgg la, mais est-ce que gisoo ne comme si sa njëlbeenu wax nga ne làmb ji léegi découvrir mbër yi mën a bëri moo jafe, comme ku mel ni yow. Donc boo xoolee fi may dugg ak yow rek mooy justement si guerre promoteur yi am. Promoteur bu nekk am mbër. Tey boo xoolee mën nañu wax ne gis nga Albourakh seen coow ak ki nga xam ne mooy Gaston Production, gis nga ko. Yàggul dara Fallou Ndiaye ak Petit, gis nga leen. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi nekk guerre. Est-ce que gisoo ne loolu tamit day rey làmb?
Waaw, bu ma man su ma jàngatee loolu, dafa baax ci làmb. Concurrence. Loolu mooy concurrence. Dafa baax ci làmb.
Concurrence, waaw.
Lu tax mu baax ci làmb mooy tey da ngay nekk promoteur, man ma nekk promoteur, kii nekk promoteur, keneen nekk promoteur. Loolu day dundal làmb. Comme mbër ci écrit, kii nekk vainqueur, kii nekk vainqueur, kii nekk vainqueur. Entraînement yi day xel di jaar yoon.
Dëgg la.
Dañuy xel di entraîner parce que ku ci nekk doo bëgg a manqué doole. Léegi tamit ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi tamit, ku ci nekk da ngay bëgg a am bés, occupé bés yoo xamante ni ah dañ naan nii bésu waa ji du ma ko tardé. Loolu moo ne ci làmb léegi, mais loolu day doxal làmb.
Day doxal làmb, mais est-ce que kon jar na ay promoteur di guerre ba daanaka mën nañ ko tuddee sax xeex? Muy diggante Fallou Ndiaye ak Petit, defe naa yëngal la fa xew bi ñu demee CNG ñoom ñaar. Fallou Ndiaye di régulariser combat Diop 2 ak ki nga xam ne moom moo di Siteu bu Ngor. Yàlla dogal ñu coow ba jot fa ñoom ñaar. Est-ce que loolu jar na ay promoteur di ko def ndax concurrence, est-ce que jar na ko?
Non, vraiment loolu moom jaru ko. Fallou Ndiaye moom sama rakk la. Parce que ñoo bokk dëkk Bawol, muy nit ku baax. Keneen ki nga wax. Petit.
Petit.
Petit tamit man miin na miinu ma ko bu baax.
Bool bool la moom tamit.
Xam naa ko. Xam naa fi mu dëkk sax ci Bawol. Mais ñoom am na jamono yoo xamante ni dañ doon waxtaan, di kaf, di reetaan, mais bu ñu ko yàq, bu ko làmb yàq, comprendre nga? Parce que tey après lii day jeex ñu seeti leneen. Mais nañ ko rafetal ñoom ñaar ñëpp, muy ki nga xam ne mooy Fallou Ndiaye ak Petit. Nañ ko rafetal moo gën. Ñaawal bi amul benn njëriñ.
Dëgg la, dëgg la. Wante tamit dinañ ci duggaat tuuti rek. Ginnaaw ba nga xam ne régulariser nañ combat bi pare ñoom ñaar. Fallou Ndiaye dogal, Yàlla dogal mu jël combat bi tëgg ñaari boy yi. Mais def ci loo xamante ni ñaari boy yi kenn musu man musuma gis ñu def ko ci làmb, mooy def benn face à face Adrien Senghor, def naa yëngu ko.
Biir Adrien Senghor.
Adrien Senghor. Def ko entrée passe. Ñaari boy yi war fa def jàkkaarloo. Mais Yàlla dogal tamit coow am fa ba kenn ki génn béjjén mooy Siteu bu Ngor. Ndaroon ko jam Diop 2. Loolu nag jur coow ci làmb, ñu ne est-ce que lii jar na ko, parce que Yàlla moo ci def sutura sax ba sox ba ki nga xam ne moom moo di Siteu bu Ngor bi mu génnee béjjén bi, Diop 2 dafa arrière béjjén bi jàll. Est-ce que loolu tamit ci mbër yu ndaw yi rafet na ci gis-gis? Est-ce que loolu tamit du yàq làmb?
Waaw, xam nga dama lay ñëwal comme ci suñu genre bi. Comme ci suñu genre bi. Dama lay ñëwal ci ñun. Ñu nga xam ne ñun après ñoom Balla Gaye numéro 2 ay ñoom Zallo, ñun ñoo ci topp. Eumeu Sène, Gris Bordeaux, extra, comprendre nga?
Waaw.
Xam nga tey maanaam signature combat jarul xeex. Xam nga fan moo jar a xeex? Mooy ci digg géew bi. Comprendre nga? Aussi supporters yi nañu gunge seen mbër. Ne boo gungee sa mbër nag, la am solo mooy nga ñëw toog seetaan sa mbër. Comprendre nga? Mais ay génne béjjee nag, jamanteeg xuloo xeex yëpp amul benn sens. Su ngeen ñëwee le sur si combat bi nag, ngeen wane jom, fulla ak fayda. Parce que booy xoolee jom ak fulla ak fayda, mbër yu ndaw yi ñi ko léegi dañ ko xaw a manqué le. Parce que tey jii da ngay gis mbër mu ndaw day jël ku rek daw génn. Gis nañ ko fi, gisati ko, gisati ko.
Gën a saa waaw.
Mais xoolal jamono yi nga xam ne sëñ Modou Niang day teg ay 10 combats.
10 combat 10.
Mais combat yooyu moo doon gën a métti yi 100 000 yoon. Te ku ci nekk da ngay ànd ak sa ngor.
Bilaay.
Comprendre nga? Mais ay xeex ak xuloo yëpp amul benn sens ci làmb. Lii coow li, sa mbër am na combat, ñaanal nga ko ba mu am combat. Te nag supporters yi boo xoolee tey seen mbër bu amul combat, fu ne la ñuy xel di coow. Sama mbër mi amul combat, kañ ngay am combat? Mais bu amee combat nag, mais gunge ko ci bés bi ci jàmm, mu bëre ci fulla ak fayda.
Waaw.
Mais xeex bi amul benn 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 njëriñ, amul benn njëriñ. Wallaahi.
Est-ce que tamit mbëri ni ñuy communiquer tamit jarul bàyyi xel, ndax dama am combat, combat game la, combat bandit la, est-ce que loolu tamit jarul ñu changer seen façon wax yooyu ñoom mbër yi, yenn mbër yu ndaw yi?
Non, xam nga boo bëggee dëgg-dëgg rek, boo bëggee dëgg-dëgg rek, mbër moo bareetul. Ay olof laa lay wax, mbër moo bareetul. Comprendre nga? Mbër li ñu koy xamee mooy fulla ak fayda. Ak tamit ñu seetaan la xam ne yow mii ndaanaanu bërekat nga. Nga bëre mbapat booy bëgg a dee, doog a ñëw arène. Boo ñëwee arène wane lu leer. Mais am na loo xamante ne bu dee yow ak sa moroom la, am na yoo xam ne jaru ko ci.
Jël ngeen avance, ay adversaire plein ngeen. Kenn ki day daan, kenn ki daanu. Mais amul problème, bu leen xeex. Bàyyi leen boo leen suur si, ku mën a duma sa morom duma.
Dëgg la. Kon dañuy génne Cissé boobu, ma duggaat ak yow tuuti rek ci mbër bareetul boobu nga wax. Damay laal tuuti ci sa carrière. Mbaye Diouf, lan moo doon sa secret ba poids lourd yi daawoo ci am problème ak jëmm ji la Yàlla joxoon toll waroo ni ñoom? Ñu gis fi nga jaar ak Soy Top, gis fi nga jaar ak Baye Mandione, gis sa premier combat ak Eumeu Sène. Lan moo doon secret wu Mbaye Diouf nga nduróole ko ak Zallo, lan la?
Non.
Nga daan dugg ci poids lourd yi di ci génn.
Secret bi du dara, nangoo entraîné rek. Parce que tamit lu la waay mën wax ci làmb ak koo mën a doon, sooy entraîné te dara jotu la, nga xam ni ngay entraîné, yor ay entraîneurs yu xam ni ñu lay entraîné. Boo méttee 90 kilos, koo mënul daan amul. Ñun nag, comme bëri léegi daaw ñu def loolu, ñun dañ daan entraîné comme ça bu saison bi ubbee. Dañ daan entraîné ba saison bi tëj. Dañ daan ñëw ci écrit bi di contact ba saison bi tëj. Contact laa la wax de. Bu ñu entraîné ba pare dañuy contact ba saison bi tëj.
Jamono écrit face.
Loolu la ñu xamoon, waaw. Loolu la ñu xamoon. Mais boo xoolee tey mbër yi, da ngay jël gis ñaari mbëru grand combat. Ami combat balaa ñuy ñëw ci écrit bi dese semaine. Dese semaine combat. Léegi yow loolu pour lan la? Ak koy làqatu. Yow kay boo ñimee li ngay def, mën li ngay def, jarul làqatu. Da ngay dem ci écrit bi nga entraîné. Te del xool ñi ko fiy def ñoo gën a néew, ñoo gën a bari ay défaite ñi ko dul def. Ñi nga xam ne dañuy entraîné ci écrit ñoo ëpp ay victoire Ñi dul entraîné ci écrit.
ñu du entraîné.
Parce que tey yow mënoo ne yow da nga ne ci écrit bi joxe sa kii accord ci écrit bi, ñu bind sa liste, nga ne ci liste bi écrit bi. Te doo ñëw ci écrit bi di entraîné. Kooku moom lu la gàllankoor bu la dal nag nga naan ah non, dañ ma jàppalewul, dañ ma fekk ne yow yaaw deful li nga war a def. Mbër da ngay entraîné ci écrit bi ba pare nag gëm Yàlla lool. Dafa am solo lool ci làmb.
Dëgg la, waaw, da ngay entraîné, gëm sa bopp, ñaan Yàlla, Yàlla may la. Mais est-ce que loolu responsabilité écrit yi amuñ ci waar ñoom tamit en tant que entraîneur ak les techniciens yi fa nekk, amuñ ci responsabilité bañ rek mbër bi bu amee ba am tur nga bañ am complexe am? Est-ce que loolu tamit du ci jouer complexe bi dox si diggante
Parce que mbër moom waroo am complexe am, parce que xam nga lu tax? Bu dee entraîneur nga dëggantaan. Waxuma la ay entraîneur du de. Bu fekkee yow da nga ne entraîneur nga dëggantaan. Mbër mi loo ko def loolu la war a def, wala nga dàq mu jëm ca alba. Mu jëm ca alba seeti beneen écrit. Loolu mooy yoon. Te loolu noonu normalement boo dee mbër loolu nga war a def ci yoon. Ci yoon loolu nga war a def.
Waaw, jërëjëf Mbaye. Kon li ñuy def mooy dugg ci li nga xam ne mooy actualité taxaw. Ñu gis ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine daan Eumeu Sène jël bu extraordinaire. Ñëpp ne Tapha Tine na toog xaar Modou Lo pare ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Boy Niang. Yàlla dogal Modou Lo génn fa ak ndam. Ñëpp ne combat bi dafa war a taxaw. Modou Lo ne damay noppaliku. Ba Sénégal yëpp def seen xel ne day noppaliku. Tapha Tine dem jëli ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye. Moom Modou Lo mu toog ba mbër am combat mu dem jëli Siteu, ñëpp ne combat bi du yoon. En tant que lutteur Mbaye Diouf, loolu ban jàngat nga ciy am?
Waaw, foofu boo ma fi laajee dama ciy sawar. Parce que lu ma fekke la, lu ma xam. Muy diggante Modou Lo bu njëkk ba ak Lac de Guiers. Tapha Tine la woon ak Modou Lo. Lu leer laa lay wax.
Modou Lo Lac de Guiers.
Bu njëkk ba. Tapha Tine lañ doon dox ak Lac de Guiers. Non, Tapha Tine ak Modou Lo. Mu yàqoo ci ki nga xam ne mooy Modou Lo. Lu ma fekke laa lay wax.
Naka la yàqoo ci moom?
Comme naka la yàqoo ci moom, dañ ko seeti. Tapha Tine joxe accord am. Moom mu ne parewul pour bëre. Mu ne bërewul ak Tapha Tine. Xam nga loolu dèjà mënoo ci dara. Ñu defaat ko la même chose. Seetiwaat ko bi ñuy dox combat Ama Baldé ak Tapha Tine mu yàqu. Seeti nañ ko tamit, joxul accord. Comprendre nga? Su ma juumul daal quatre fois, quatre ou cinq, quatre fois ou cinq.
Dox nañ diggante Tapha Tine.
Dox nañ diggante Tapha Tine ak Modou Lo. Modou Lo nanguwul bëre ak Tapha Tine. Loolu nag ñi maanaam ay olof yu wóor laay wax nag. Dafa laaj dégg-dégg.
Maanaam?
Tey jii tey dañu ne déggu dégg jañ. Teewul bu Yàlla tawee, bu nawet ñoree nga bari dugub. Modou Lo moo sawarul ci Tapha Tine.
Léegi loolu lu muy tekki?
Li muy tekki mooy Modou Lo bërëm ak Tapha Tine déggoowul.
Ak fi Modou Lo jaar yëpp ci làmb.
Bokkul, adversaire de taille la, bokkul. Comprendre nga? Li muy bëre ak li Tapha Tine di bëre bokkul.
Mais ñi daan Tapha Tine la Modou Lo daan.
Ñi daan Tapha Tine la Modou Lo daan, kan la ci?
Ama Baldé.
Ama Baldé kese. Bi muy daan Tapha Tine ak léegi bokkul de. Tapha Tine léegi dafa yeewu ci làmb.
Ba pare dafa nekk combattant instant bi. Comprendre nga? Mais Modou Lo moo la gën a xam kan mooy Tapha Tine. Man nag du ma ko yeddu quoi. Xam nga lu tax du ma ko yedd? Maanaam ki nga ñemewul bëreewoo ak moom, kooku moom sawaay bëreewu ma ak moom, dafa wax lépp, bëréwut ak Tapha Tine. Bokkut ci bilan.
Kon Kon da nga gis ne ragal la quoi, ragal nga ko mën tuddee.
Loolu la wax. Mais cinq fois ñu dox la ko yàgg mbër. D'accord oo bëre ak moom, mais nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi, wiiri wiiri jaari ndaare. Day dem boobu dañ koy sës ci miir bi far force. Parce que bu ñu génnee ci combat, suñu combat bii, dañ koy sës ci miir wala mu abal ñu làmb ji rek.
Léegi su fekkee abalu leen làmb ji, nangul bëre ak yéen, kon noo koy tuddee?
Ah, loolu mas xool waa làmb nu ñu koy tuddee ñoom. Parce que tey roi mënoo tee roi rek. Ah, am koo xamante ni da lay leer na leer Yàlla. Six sorties la def. Tapha Tine dafa def six combats. Ñi daan Modou Lo ñëpp, Tapha Tine leen a daan. Dafa daan Bombardier, daf ko daan. Comprendre nga? Bombardier daf ko daan. Tapha Tine daan ko deux fois.
Waaw.
Comprendre nga? Nga xool tamit ñi daan Balla Gaye. Ñi daan Balla Gaye ñëpp, Tapha Tine da leen a daan. Tapha Tine, bul fàtte ne dafa daan Eumeu Sène. Bul fàtte ne dafa daan Bombardier. Bul fàtte ne dafa daan Boy Niang. Te ñooñ dañu daan ki nga xamante ni mooy Balla Gaye, daan Eumeu Sène encore. Muy quatre ñoo xam ne dañu daan Balla Gaye. Ba pare daan Yékini Junior, daan Sos, daan Guy gi. Comprendre nga? Muy six sorties Tapha Tine yoo xamante nii dafa daan combattant yi fa yi nga xam ne dalay leer ne tey làmb kenn du tudd làmb bàyyi leen. Combattant yooyu la Tapha Tine daan. Daanul leen daan kii di da leen teglante.
Daan leen.
Ku mel noonu nag, waa làmb dañ ko war a jox gëddam ci làmb. Gëddam ci làmb nag mooy ñi ŋànk làmb xam ne Tapha Tine mii fowul kaf-kaflu te aussi champion la. Dañu ko war a nangul ne champion la. Mais dafa am ñooñ dañuy jalousie. Te loolu baaxul. Parce que ñun ci milieu làmb lañ nekk. Am na ñooñ dañuy jalousie ci moom. Wuyee bon, xëy na amul wa ay waxkat wala Bawol la dëkk rek. Non, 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 du foofu. Tapha Tine combattant la. Combattant la, te tey ku ñu ko tejal ci barrière yi nga xam ne kii man am naa koo xam ne balaa ma koy yekkale dina metti torop tey.
Dëgg la, waaw, mais ci loolu ci laay taxaw ci titre roi boobu, Mbaye. Tey Modou Lo, cercle bi mu nekk, ku ne xam ne ne moo féete kaw ñëpp ci làmb. Féete kaw moom mooy roi Non, parce que moom mooy roi, xam nga roi.
ba mu des Tapha Tine. Mais attends, attends. Xam nga tey mooy roi, d'accord.
Waaw.
Mais xam nga tey suñ demee ba tey maak yow kenn nekkatu fi, ñu def bu doon dox ci àll ba kenn nekkatul ci àll. Léegi yow ñu war a xeex, ñun leer na ne ñu doon xeexal ñëpp dee nañ ba mu des ñaar maak yow. Te bokkuñu ay camp. Nan la ñu war a def? Yow nga léegi nga yolleeku ne xeexuma ak yow. Kooku nuñ ko mën a tuddee?
Waaw, moo tax may la comme donte moom mooy roi. Léegi su fekkente ne moom Yàlla dogal na, parce que li may wax dañuy wax rek, dañuy calculer. Su fekkee dafa génn ci Siteu, Tapha Tine génn ci Balla Gaye, nangul bëri Tapha Tine. Est-ce que jotul CNG de lutte organiser tournoi roi des arènes? Parce que moom mooy li ma bëgg a wax foofu, moom mooy que tey mënoo dem ba nekk ci kaw war a bëri ñi ne ci kaw, nga dem di yóotu xale yoo xamante ni mooy combat yi mu jël mook Siteu bi nga xam ne ñu bëri ànduñ ci.
Mais Modou Lo Mais Modou Lo, instant bii nii xoolal, imaginer li ma lay wax. Ñaata yoon la bëri ak Eumeu Sène? Deux fois.
Deux fois, waaw.
Lac de Guiers deux fois.
Balla Gaye.
Balla Gaye deux fois. Mais lan moo tax mu fi bàyyi Tapha Tine? Pourquoi? Te Tapha Tine xoolal, dafa rampe lamb ji, da leen a daan. Dafa daan gars yi. Daf leen a daan. Avec manière. Loo indi mu boole la ak la nga yor yëpp daan. Boo jàkkaarloog Modou Lo. Modou Lo ne ko bëréwuma ak yow. Dégg ko quoi.
Non, damay noppale wu, damay récupérer la wax.
Waaw, mooy bëréwuma ak yow rek, parce que yow mënoo ne damay noppale ko ba pare jël combat. Loolu kay kon mooy ñi me woo waa ji. Loolu la rek, loolu lay niru.
Mais sa combat bi mu jël logique na, parce que ahlu làmb yëpp dañ ne woon donte mu bëri sax ak ñaari booy yi fi nekk yi nga xam ne ñoo gën a prouvé, muy Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Waxuma sax Tapha Tine sax mooy numéro 1, mais comme jëlu ko mu jël ñaari booy yi, mais daf leen fa bàyyi dem jëli Siteu, te Siteu jóge ci défaite, te Siteu daanagul ci tonnerre yi kenn boo ci génnee rek gisagoo ko mu daan à part Papa Sow ci tonnerre yi ne ci kaw. Est-ce que logique na tamit mu jël Siteu?
Waaw.
Te war na jël ñaar ñi.
Dinaa dugg ci Siteu tuuti. Parce que ku yaru la ci man boog, ci man. Dafa yaru. Comprendre nga. Aussi nekk booy boo xamante ni tey mënoo tudd mbër yu mag yi te tuddoo ko. Parce que foofu lay bëre. Soo xoolee tey Siteu dafa daan Papa Sow. Ñëw ci Lac de Guiers, ngeen xool jom ji mu wane ci Lac de Guiers, bëre jom, fulla, ngor, fayda. Comprendre nga? Ba combat bi gis nga nu mu demee. Te tey ñépp ki nga xam ne mooy Lac de Guiers Moom lañ joxoon favori.
Waaw.
Comprendre nga? Mu ñëw woon ne tey jii man deretu séeréer mooy daw sama yaram, tey du ma tëdd. Bëre bëre bu doy waar. Te am na ñoo xam ne tey ku leen noon Siteu dina bëre rek Lac de Guiers, ñu la non, loolu du catégorie, du làmb boolewu leen.
Temps bu guddi, waaw.
Mais tey jomam moo ko indi fii. Mook Modou Lo du question ni que mënuñoo bëree. Mën nañu bëree. Mais nag xam nga tey bu ñu nee Modou Lo mbokku Siteu la, Siteu mu mbokku Modou Lo la, xam nga comme extra extra.
Waaw, foofu laa jëmoon.
Waaw, foofu xam naa ne foofu nga jëmoon. Wàcc daanoo ci gën a gaaw. Xam nga tey bu ñu nee Siteu gis ko ci Modou Lo, Modou Lo gis ko ci Siteu ba pare.
Ak sortie.
Doom baayu Siteu moo tax rakku Modou Lo.
Modou Lo wax na ko.
Xam nga loolu. Boo nee combat am na fa, même bu fekkee naxantewu leen tamit, mais nit ñi sawaay duñ ci sawar quoi.
Kon yow da nga bokk ci ñi gëm ne combat bi daal combat waxtaan ba déggoo la.
Non, du question waxtaan ba déggoo sax, dama mënul xam ban saaru combat la. Laa mënul xam ban saaru combat la. Combat jànq la wala du combat jànq. Combat ñëw ku ne dëggal sa bopp la ngeen xeex gaañante, ku mën a gaañ sa morom gaañ. Est-ce que combat boobu la am ban combat la? Yooyu loolu moo ma jaaxal nag.
Moo la jaaxal ci combat bi.
Umpale ci combat bi li tax ñu taxawal ko. Moo ma jaaxal ak li tax ñaari mbër yi ku ci nekk boo ko bëre ak sa morom. Man looloo ma jaaxal.
Dëgg la. Waa léegi su fekkente ne Modou Lo tamit Siteu daf ko daan, Siteu mooy doon roi. Kon su boobaa làmb ji naka nga koy, naka yow sa xalaat nan nga ko war a organiser? Parce que Siteu mënul échec ci contre Boy Sey, échec ci contre Gouye Gui, ñëw doon roi wu ñëpp.
Échec ci Sa Thiès.
Échec ci Sa Thiès. Te ñëw ñi leen féete kaw ñëpp nekkuñu roi, Siteu bëgg a doon roi seen kaw.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga tey jii lamb moo amul fi mu toll nii, maanaam boo xoolee lamb maanaam nekkatul ci maanaam lobby bi mu nekk. Lobby bi lamb toll nii léegi. Maanaam lu la neex tege sa làmb. Mbër yi tamit nu ma neex laay bëree. Loolu moo am ci làmb léegi. Moo tax léegi boo xoolee tey làmb, sarma làmb dafa dem. Boo xoolee tey cosaanu làmb dafa dem. Boo xoolee tey yow nga yàkkamti làmb ñëw nga dagg sa billet pour seetaani. Amatul, amatoo pression ci làmb pour préparer sa kër ne damay seetaani combat bi dara dàq ko, amatul.
Amateur amatul.
Waaw, parce que looloo tax lu mel noonu doo nga tax ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la, waaw. Léegi kon li may def rek mooy duggaat ci Mbaye Diouf, yow en tant que magu Tapha Tine, nga def ci làmb loo xam ne du ma wax ne defo li Tapha Tine def sax defoo ko, mais def nga lu ne ci làmb. Soo amoon looy xelal Tapha Tine, position bi mu nekk ci làmb ak ni ko Modou Lo di wooyee, loo koy wax? Tapha Tine di teggee.
Modou Lo di Waaw.
Soo amoon looy conseil Tapha Tine, yow loo koy wax?
Mu bàyyi Modou Lo fële. Mu seppi ko ba mu mel ni kii, mu sànni ko fële. Bañ koo boole ci comme ni mu ko tuddee moom. Xam nga nee na Tapha Tine bokkul ci biram. Léegi loolu yow loo ko mën a tuddee? Da koo ñimewul.
Doy na waar.
Nit nag bu la ñimewul da ngay xam ne ñimewu la. Nit kenn du ko topp ba ci miir. Na ko bàyyi fële te nekk ci fi mu war a nekk, yoon bi mu war a nekk. Au plus tard. Xaw ma ci Modou Lo lay jële ji roi, xaw ma ci kan, mais au plus tard lii mu fi mu ko jàpp nii, bu fekkee foofu la continuer, mujj mujj dinaan gars yi roi bi teg leen fii far force. Sarax leen Ndongo Njaay ba mu tibb ak doole.
Ba mu tibbee ak dooleem. Léegi dafa am ñetti combat yu taxaw yi may jëm, xam naa nga bu ci la dañ ciy cof rek. Eumeu Sène Sa Thiès, loo ma ciy wax?
Waaw, Eumeu Sène Sa Thiès, gis naa ne taxaw na aussi. Sa Thiès gis naa mu ngi pare, mu ngi yëg ay dune, mu ngi def ay entraînement yu doy waar. Mbër bu dangereux la moom Sa Thiès. Mbër bu naqaree bëre la parce que dafa am vitesse su bëre. Comprendre nga, dafa am vitesse su bëre. Vitesse su bëre nag baax na ci làmb. Mais tamit muy moytu di juum. Muy moytu di juum. Parce que làmb soo ci am na juum yooyu boo ko ci defee rek mooy loolu day yàq sa làmb. Te boobaa ne mën nga am lu la naqari ci suur boobu.
Soo amoon loo koy conseil, loo koy wax, wala bokk sa xalaat boo xam ne noonu la war a bëree?
Waaw, mu ñëw dal. Mu ñëw dal, xool Eumeu Sène bu baax. Xam ne ki muy bëreel ndaanaanu bërekat la. Te doo ñëw ne ko jógeel fi de. Eumeu Sène mënoo ñëw a ñëw ne ko jógeel fi mu jóge fa de. Eumeu Sène booy bëreek moom il faut bopp am ci.
Da ngaa laal ak moom.
Doole ju bari ak bopp. Comprendre nga? Doog koo mën a daan. Mais soo ñëwee ne ko jóge fi far force, mën na doy waar de. Parce que man moom dama ko xam Eumeu Sène.
Foofu téyel ma loolu, foofu laa jëm si. Kon bokkoo ci ñiy conseil naan Sa Thiès mu def la mu daan ma ne da nga def attaqué Eumeu Sène. Kon doo conseil.
Ñi mu doon bëral ñooñu du ñu Eumeu Sène. Eumeu dafa mën a bëre. Te Eumeu dafa mën a contact. Dafa mën a contact. Dafa mën bëre dalante. Comprendre nga? Aussi boo xoolee Eumeu Sène moom seul mbër laa gis mu jël ku ci combat. Jël ku Pas Bombardier, ci Gris dafa jël ku carrément réer.
Bombardier.
Mais Li muy réer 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 mu ngi ci làmb ji.
Dellu si waat.
Li muy réer réer mu ngi ci làmb ji, te dafa kawte woon. Mais mu ngi ci ligne bi mu war a nekk ci combat bi. Après gis nga combat bi fu mujjee. Mook Bombardier jël na coup tamit. La même chose, teewu ko muy bëre. Xam nga ku mel noonu tamit booy bëreek moom, maanaam da nga war a xool li ngay def bu baax. Parce que ndaanaanal bërekat la.
Bokkoo kon ci ñuy wax Sa Thiès ne que Eumeu Sène daan na Balla Gaye deux fois, da nga jëli revanche.
Non, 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 bokkuma ci loolu. Su defee loolu mën na juum juum bu méttee méttee méttee.
Léegi loo koy wax kon? Lu mu war a def?
Mu ñëw dindi loola teg fale, xam ne kii muy bëreel moo ko jëkk ci làmb 100 000 yoon, te dafa mën a bëre comme dafa mën a bëre lool. Ba pare te neewul kattan, te xam na fi ñuy bëre.
Dëgg la. Eumeu Sène loo koy wax?
Waaw, Eumeu Sène.
Parce que moom bëri ngeen, bokk ngeen génération, yàgg ngeen a wécc ci géew, kenn du la ñi gën a xam Eumeu Sène, dama naan yow sax ci nga bokk.
Sénégal ci mbër yi.
Waaw.
Maa ko ci gën a xam.
Dëgg
Moom xam na loolu sax, da koy wax. Eumeu Sène yàgg naa jaaru. Dibiteri ak fourne kenn du ko jaawale. Taalu dibiteri ak fourne kenn du ko jaawale. Dafa yàgg a jaaru. Xam na taal wi yaa nji bu baax. Xam na ndaanaanu kullu fadlin la. Am na bés bu nekk. Takkusaan bu ne am na ko. Occupé na Demba Diop, occupé fi nga xamante ni mooy Léopold Sédar Senghor. Kon daanaka bés jomalatu ko quoi moom. Benn bés jomalatu ko, benn bés dérangé su ko tamit.
Sa Tapha Tine dinaa ci ñëw tuuti rek mook Balla Gaye. Mu jëlee woon ci défaite moom Tapha Tine ci combat bu njëkk ba. Ñu gis seen dernière face à face, Tapha Tine ñëw xaw a mel ni ku complexe lañ ko mën a tuddee. Balla Gaye jiitu ko ci ay wax, muur ay waxam, ñëpp ne Tapha Tine dafa bàyyi xel Balla Gaye.
Waaw.
Soo amoon looy conseil.
Dama lay expliquer tuuti Tapha Tine. Tapha Tine nag mënewul wax ju bari. Parce que man xam naa ko. Xam kenn gënuma koo xam. Mënewul wax ju bari. Te Balla moom xam nga signature moom da koy sofeel ba mu sofee. Comprendre nga? Xëy na foofu la rek, mais du leneen.
Du leneen. Soo amoon looy conseil Tapha Tine?
Mu liggéey entraînement. Entraîné bu baax. Mu liggéey, lu mu liggéey ci doole doyul. Lu mu liggéey ci doole moom Tapha doyul. Waaw, nañ indi doole ju bëree bëree bëri. Doole ju bëri. Loolu laa bëgg mu def ci kattanu Yàlla.
Est-ce que la mu doon bëree bu njëkk premier combat noonu lay bëree wala?
Waaw, loolu nag dama koy kuluus.
Seen yëfu bopp la.
Loolu suñu yëfi bopp la, dama koy kuluus. Parce que tey jii bu fekkee ni damay ànd ak moom ci làmb. Tey jii tey ñun ñu doon mbokku deret.
Waaw.
Mbokk, ñun mbokku deret lañu. Comprendre nga, ñun duñu ay mbokk yoo ay ñoo xam ne dañuy dox daje.
Dox daje.
Déedéet. Ay mbokku deret lañu. Mbëri Bawol yëpp ay mbokku deret lañu. Tapha Tine moom da cee raw. Comprendre nga? Ku mel noonu nag bu fekkee da ngeen di ànd ci làmb, nga koy gunge ci làmb, maanaam am na yoo xam ne da nga ko koy dencal. Wala jour si.
Dëgg la. Kon li ñuy def rek moom mooy xam naa ne ñàkkul ñu ngi ci njeexteelu kii bi. Mais dafa am ñetti combat yoo xam ne mooy sama question yu ma lay laaj. Ban moo ci gën a technique? Mooy Sokh ak Jackson, Diène Kaïré ak Zarko, Reug Reug ak Bombardier. Ban moo ci gën a technique boo xam ne jël bu extraordinaire boo xam ne yow Mbaye Diouf toog nga xool ko ne combat bi daal yéem na ma?
Waaw.
Ci ñetti combat yooyu.
Waaw, su ma la fenul. Combat Zarko ak Diène Kaïré la. Parce que combat Zarko ak Diène Kaïré, Zarko dafa teg pied gauche, Diène teg pied gauche. Ñu liirante ñoom ñaar. Daw daje ne rapaj ñoom ñaar. Comprendre nga, ku ne jàpp. Diène jàpp ci biir. Tir pour songler Zarko mënul dem. Comprendre nga, mu tiiraat pour songler Zarko mënul dem. Zarko boo xoolee mu ngi doon am ñu mu doon waxtaan waxal ci biir combat bi. Mu leer na ne kon action lay xaar mu ñor rek mu appliqué ko. Mais boo xoolee bi mu ko dóoree balias, ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré desul dara. Amul tertariwul, dafa dem rek dem. Nga xam ne loolu technique, maanaam dafa xool doxu tànk yi. Doxu tànku ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré. Parce que loolu ndox ku bëre kuy bëre tànk moo koy def. Li mu bëre noonu bërekatu tànk moo koy def. Moom ki nga xam ne mooy Zarko. Mu doon daanaka bërekat nag moom Zarko. Dafa bëgg bëre, dafa mën a bëre tamit. Gars yi nag xam naa ne booy yi sax laay wax. Booy yi dañu koy jël te duñu ko liir. Parce que tey mbër boo ko jëlee ku mel nii Zarko da nga ko war a liir. Maanaam ay 3 mois nga nekk ci moom, lan la mëne, lan mooy forum. Parce que Zarko ku la ne mënul bëre da lay nax. Dafa mën a bëre. Ba pare tamit neewul doole. Moo nekk ci moom te du mag. Fa ko gars yi bëgg a yóbbu du mag.
Booy la comme ñoom.
Loolu la te ko entraîné lool.
Kon mu ngi noonu. Léegi li ñuy tëj rek moom mooy Mbaye Diouf fan la toll? Dafa bàyyi làmb wala bu gisee combat dina jël Wala lan la?
Non, Mbaye Diouf bàyyiwul làmb. Bu may gis combat di bëre. Bu may gis combat di bëre. Bàyyiwuma làmb de. Parce que sama morom yi ñu ngi ci làmb ji. Ñoom Issa Pouye Zors. Ku ci nekk.
Ousmane Diop sax bëggaat na combat.
Waaw, ak tamit.
Bathie Seras bëggaat na combat.
Ak tamit des na.
Bathie Seras.
Ñun ñooñu ñëpp ñu ngi ci làmb, bàyyiwuñu làmb. Tey jii promoteurs yi ñoom ñu ngi fi. Xam nañu ne ñun ay ndaanaanu bërekat lañ. Xam nañ ñun ay mbër lañu, waxuma la ay bëre ay leneen de, ay mbër.
Te Jili ñëwaat na.
Waaw, ci Jili Mbay de am na combat sax moo
Cheikh Niang, waaw. Sa ñaari copain.
Non, waaw, mais Jili nag moo gën a nekk sama copain. Parce que ñoo nekkoon Fass.
Oh waaw, dëgg la.
Jili Mbay moom moo gën a nekk sama waay. Cheikh Niang nag sama waay la lool, mais Jili Mbay moom
Moo gën a nekk sa waay.
Di sama copain, dañ koo dund nag moo tax. Dañ koo dund man ak moom.
Dëgg, mais ci xale yi génn, koo ciy sibil ne kii su ma sañoon bëreek moom ci ñu fi ñi génn?
Non, xam nga booy yi, boo leen di tudd lu bari da nga leen di may bës. Comprendre nga? Mais booy yi dañoo bari. Dañoo bari torop.
Mais mën na génne benn booy nga ne booy bii bëgg naa ko may sens, comme Tapha Gueye bi muy bàyyi bëri ni mu cité woon Balla Gaye ak Lac de Guiers.
Man daal su ma booy bi bëggoon naa bëri ak moom. Booy bi dekk Yoof. Siteu la xaw, Siteu bu Yoof du mu bëri na.
Non.
Siteu bu Ngor.
Bu Ngor, waaw.
Bu ma sañoon moom ma bëre ak moom, parce que bëgg na maa bëre ak moom, parce que dafa mën a bëre.
Kon Fallou Ndiaye dégg na la.
Dafa mën a bëre lool, moo tax dama bëgg a bëre ak moom. Ku mën a bëre, dama bëgg di bëre ku mën a bëre man.
Looy tàggatoo? Xam naa dekk làmb Thiès di nga leen nuyu ak groupe Hommage à Ndiaga Ndoye ñu tëj, ma bàyyi la nga tàggatoo ak lu ma la waroon a laaj nga bëggoon ko wax te laaju ma la tamit nga jàllale ko.
Waaw, daanaka day li nga ma bëggoon a laaj laaj nga ma ko. Di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp comme ni ma la ko expliqué. Di nuyu ki nga xam ne mooy sama xarit Mor Diouf, maa ngi koy nuyu.
Mor Diouf.
Mor Diouf maa ngi koy nuyu. Mu ngi nekk Petersen. Mor maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñoom Sada, ñoom kii tamit maa ngi leen di Matar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jaaykat gis lañu. Ñu ngi nekk Sandaga lañ nekk, Lamine Gueye foofu lañ nekk. Maa ngi nuyu ñoom, di nuyu ñi nga xamante ni nag fii may liggéeyee, muy Firial Café Presse. Firial Café Presse moom mënuma koo ñàkk a wax parce que fii laay yëngatoo.
Non, loolu la koy may, loolu dañ la koy may nga jàllale ko.
Mënuma koo ñàkk a wax parce que fii laay yëngatoo. Nag fi ngay yëngatoo sa Il faut foofu nag nga koy tudd.
Fi la sa teraanga ne. Am na
Boo nekkee ci télé wala yooyu.
Am na solo.
Waaw, di nuyu tamit ñi nga xam ne mooy Ahmed Yahya. Kon amu feyam parce que bu baax la. Di xaar tamit ñi nga xam ne mooy promoteurs yi pour ma bëre.
Pour ñu
Dama bëgg a bëre. Dama bëgg a bëre, bu ma amee combat après koor gi sax damay jël.
Moo waa Albourakh dañ laa war a seet sax parce que ñoom ñu ngi doon xalaat, waaw. Baye, waaw.
Xam ne dañoo yàgg man ak moom. Ba dara dara 2003.
Makan.
Bawol tey man la fi njëkk a xam mook Assis.
Ndeysaan.
Bawol yëpp.
Dëgg la.
Man lañ fi njëkk a xam. Ndax sama combat ak Souley Dop, sama oto moo jiitu oto Baye Ndiaye topp ci Assis Ndiaye.
Oh, loolu kii la.
Sama Iba Mar Diop bi may daan Souley Dop.
Dëgg la. Jël bu rëy ba. Dëgg la. Kon mu ngi noonu moom Mbaye Diouf tey moom lañ dalaloon fii ci ñu fekk ci bërëbu liggéeykaayam, vraiment muy suñu waay di suñu nit, moom tamit nekk nit ku baax. Ñu dalaloon ko tey, vraiment waxtaan bi am na solo. Mbaye, kontaan naan trop ci yaatal bi ak ubbeeku bi nga ubbeeku ñu fekk la sa place liggéeykaay nga may ñu temps, ñu ngi ciy kontaan di la gërëm bu waaw.
Di nuyu tamit sama doom Nogoy Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax. Ak sama soxna Ndoura Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak sama doom Pa Moussa, Pa Moussa maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pa Moussa boobu, Pa Moussa Dia laa ko tuddee, borom kii Pa Moussa Dia bi nga xamante ne moom moo ma yore woon.
Ndeysaan, loolu rafet na. Coloré.
Ñëpp bàyyiwuma kenn. Nuyu ñëpp, ku lim nag da ngay juum. Bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, di nuyu Bada Dione.
Bada Dione sa waay moom lañ war a jëli sax.
Ak Cheikh Diouf, sama waa écrit.
Ndeysaan.
Sama waa écrit Bawol, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Am na solo.
Di leen wax ne ku ci am combat yàlla la yàlla defal ndam. Di nuyu Bour Sine tamit tey.
Tey waaw, fa lañ jëm ni.
Ñaanal combat bi tamit tey mu am ndam. Xam naa après stade laay dem nii ci kanam.
Dëgg la, dañ fay dajawaat.
Moom incha allah maa ngi tàgg jóg pour dem stade.
Dëgg la.
Ñëpp di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.